الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq. Seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak seen xarit Valérie. Tabaarakallahu, mbokk yi, dañu fas yéene tey waxtaane histoire yonent bu màgg, yonent bu bari woon ay nattu, mu di Sayyiduna Nuux alayhi salaam. Yonent Yàlla Nuux bokk na ci juróomi yonent yi gën, ndax nit ñépp wali yi ñoo ci gën. Wali yi ñi Yàlla yónnee ci gën, ñi Yàlla yónni juróoma ci gën. Juróom yooyu moo di Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Nuux, Sayyiduna Ibrahim, Sayyiduna Musa ak Sayyiduna Isa alayhi salaam. Kon yonent Yàlla Nuux am na rang bu kawe ci rangu yonent yi. Mu mel ni Yàlla moo wax Sayyiduna Muhammad istuwaaram ci Alquran ni ko: watlu alayhim nabaa nuuxin id qaala li qawmihi. Jàngalal jullit ñi, jàngalal waa Màkka istuwaaru yonent Yàlla Nuux ba mu taxawee di wax ak aw nitam. Kon ñu gis ne yonent Yàlla Nuux, Yàlla moo jàngale istuwaaram. Ñu ne Nuux tuddul woon Nuux, dàkkantal la ci moom, ndax mu ngi tuddoon Yashkur. Dafa ma sorom bu benn xaj, xaj bi gool, sew, ràgg lool, bind bi ñaaw, muy reetaan xaj bi ci melokaanam. Xaj bi Yàlla roof ko wax, mu wax ak yonent Yàlla Nuux ne ko: yaa ngi may ree, et pourtant Yàlla ma bind. Yàlla mi mu bind ci melokaan wu ñaaw wi tëlewu laa bind ci melokaan wi mu bindee. Kon su la bindee nga di nit, dàq ma itam, loolu waloo tax nga may reetaan. Yàlla la soob mu bindee ma nii, te waa ngi ko ciy gërëm. Loolu jàjj yonent Yàlla Nuux, waar ko lool, wax bi dugg ci xolam. Moo tax giiru dundam dafa jooy bàkkaar boobu mu toggoo ci digganteem ak xaj bi. Jooy yu bari yooyu mu doon jooy bàkkaar bi di ko jéggulu Yàlla, looloo tax Yàlla tuddee ko Nuux. Nuux mooy ki saxoo jooy bay wonk ngir bàkkaar bu mu toggoo ci digganteem ak boroomam. Yonent Yàlla Nuux sët la ci ab yonent bu ñuy wax Axanuux, mu di yonent Yàlla Idris. Yonent Yàlla Idris moom itam sët la ci yonent Yàlla bu baax bu ñuy wax Chiis. Chiis nag doom la ci maam Adam. Kon diggante Nuux ak maam Adam sorewul. Diggante Nuux ak suñu maam Adam sorewul, diggante bu jegeyoo la, ndax mën nañ wax ne ñaari yonent yi ñoo ci dox. Ginnaaw Adam Chiis, ginnaaw Chiis Axanuux mu di Idris, ginnaaw Idris Nuux.
Waqad nasha'a Nuuxun fi bilaadi al-Iraq bayna qawmin yackifuuna ala asnaamin lahum yattaxiduunaha aaliha wa yacbuduunaha min duni illah. Fa awxa Allahu ilayhi bi risalatihi wa amarahu an yuballigaha li qawmihi liyahdiyahum ila alxaq wa liyadcuuhum ila cibaadati Allahi waxdah wa liyundira almuxaalifina alladina yabtaciduuna an taqwa Allah. Wa huwa alyawm alladi yaqumu nnaasu fihi li rabbil alamin, yaani wa liyundira almuxaalifina alladina yabtaciduuna an taqwa Allahi wa taacatihi bicadaabi yawmin cadim. Wa huwa alyawm alladi yaqumu fihi nnaasu li rabbil alamin litaclama kullu nafsin ma qaddamat wa axarat wa litujza kullu nafsin bima camilat, faman camila saalixan fa li nafsihi wa man asaa fa calayha. Ñu ne yonent Yàlla Nuux juddoo na ci réewam Irak. Kon yonent Yàlla Nuux Irak lay juddoo. Mu ngi juddu nag ci société bu nga xam ne jaamu xërëm moo doon seen aada, moom leen daan def. Ay xërëm lañu daan tabax ba mu jekk, wala ñu yett ko, di ko jaamu, di wër di fecc, di ko ñaan seeni soxla. Ñu jàppe woon xërëm yooyu ay yàlla, daan sax rekk ci bokkaale. Yàlla nag bëgg leen a baaxe, teg leen ci njub, mu yebal ci ñoom nit ku baax, mu di yonent Yàlla Nuux, pour mu gindi leen, teg leen ci siraatal mustaqim, pour itam mu woo leen jëme leen ci jaamu Yàlla kot bañ ko booleek leneen. Wante moom yonent Yàlla Nuux taxaw na ak Pastef. Lu tax? Ngir ñi na ma wuuteeg moom ci xalaat ak gis-gis ci wàllu pas-pas, mu leen di waar, di leen xupp ci pour ñu ragal Yàlla, topp ko, bàyyi seen xel bis bu màgg boo xam ne dina ñëw, mu di yomal xiyaam, mu di bis ba nga xam ne nit ñépp danañu taxaw ci seen kanamu boroom, ku ne wax la nga nekke woon ci àdduna. Wante soo demee ci suratul Araf, Yàlla ngi wax ne: laqad arsalna Nuuxan ila qawmihi fa qaala yaa qawmi icbudu Allaha ma lakum min ilahin gayru inni axaafu alaykum adaaba yawmin azim. Yàlla nee na yónni woon nanu Nuux ci aw nitam, ci ay mbokkam. Mu ne: yéen samay mbokk, jaamu leen Yàlla, ndax amul benn buur bu dul moom. Su loolu amul kat, tiit naa ci yéen, ndax bisa ngi ñëw, Yàlla dana leen mbugal mbugal mu metti. Soo demee ci suratu Hud itam, Yàlla ngi koy wax ne: wa laqad arsalna Nuuxan ila qawmihi inni lakum nadirum mubin an la tacbudu illa Allah inni axaafu alaykum cadaaba yawmin alim. Mu mel ni cadaaba yawmin azim ñëw na, cadaaba yawmin alim aussi ñëw na. Nuux ne aw nitam: yéen samay mbokk, Yàlla ma yónni pour ma xupp leen, teg leen ci siraatal mustaqim. Te kat li may wax waxantuwuma ko, Yàlla ma koy wax, mooy yebal Jibril, Jibril wax ak man, ma wax leen, du sama waxi bopp. Li ma Yàlla wax nag moo di ne ngeen bañ a jaamu keneen ku dul moom, ndax su loolu amul, tiital naa leen, bisi ngi ñëw, Yàlla dina leen mbugal mbugal mu metti. Bële daf ne mbugal mu rëy, bii mu ne mbugal mu metti, waaye bu mu ci rekk Yàlla bu dee may, bu dee maye day neex, waaye bu dee duma day metti. Kon nga gis ne yonent Yàlla Nuux, ayat yu bari ci Alquran wax na taxawaay bi mu amoon ci rekk aw nitam, ay mbokkam tegu ci siraatal mustaqim. Mu amee ca nag nattu bu rëy, ndax dóor nañu ko ca, yëjj nañ ko ca, toroxal nañ ko ca, lu ne def nañ ko ca, waaye rek mu xam ne Yàllaa ko sant, fokk mu jëf, ndax jëf googu ak jaamu la.
Soo demee ci suuratu Shuara, Yàlla ngay wax aussi ni: inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atiqun. Mu mel ni wax bu yërëmtalu la yonent Yàlla Nuux doon ko wax ak aw nitam, ne leen: yéen samaw nit, man kat ab yonent laa bu wóor, duma leen war mukk. Waaw, xam nga li gën a bon moo di wootekat bu wor ña muy woo. Waaw, wootekat bu wor ña muy woo, loolu bari na ci suñu jamono ji, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne mujjug jamono kuréel yi danañu bari, wootekat yi danañu bari, ñépp ci turu lislaam lañuy àddoo, wante njiit ñu ci bari di woote ñu ngi taxaw ci buntu safaraw jahannama di woote. Ñooñu ku leen wuy ji ci turu lislaam sax ñu tàbbal la safara. Waaye boobu yonent Yàlla Nuux, Yàlla nee na ba muy wax ak aw nitam daf ne leen: dama leen di woo, wante fas yéene wu ma leen a wor. Waaw, léeg-léeg nga gis ko woo mbooloo ba mu ñëw, nga war leen a wax Yàlla, wax leen leneen. Waaw, kooku yow mbooloo ma ngay dunde, mbooloo ma ngay dara jawoo. Waaye nag wootekat bi nga xam ne Yàlla rek a tax muy woote, kooku day woo nit ñi rek, orienté leen objectivement, jëme leen ci Yàlla, bañ ci wut benn intérêt. Moo tax mu ne leen: inni lakum rasulun amin, man kat ab yonent laa bu wóor, Yàlla ma yónni ci yéen pour ma teg leen ci yoonu dëgg. Fattaqullaha, kon ragal leen Yàlla, wa atiuni, te ngeen topp ma. Moo tax fi hadihi al aaya nalmaxu shay'an jadidan, huwa wasafa Nuuxun nafsahu bil amaana, wal amaanatu sifatun waajibatun li kulli nabiy, li anna alsharca alladi yukallafu annabiyu bitabliigihi huwa agla amaanatin, fala yataxammaluha aw yanhadu bitabliigiha illa kullu saadiqin amin. Mën nañu gisee ci aaya bi ne yonent Yàlla Noox melal na boppam ci ku wóor, te itam dañu wax ne ab yonent dafa war a bokk ci melokaanam yi war ci moom, moo di mu nekk ku wóor, koo xam ne du wor, du wuruj. Bu ñu demee itam ci suuratu Nuux, borom bi subhaanahu wa taala mu ngi fay wax ne di nettali Nuux ak na mu nekke woon ak nitam. Yàlla ne: inna arsalna Nuuxan ila qawmihi an andir qawmaka min qabl an yatiyahum cadaabun alim, qaala ya qawmi inni lakum nadirun mubin an icbudu Allaha wattaquuhu wa atiicuun. Kon mën nañu gis aaya bale ci suuratu Shuara ak bii ci suuratu Nuux daanaka benn leen ci wàllu maana. Fa nara min siyaaqi al aaya ayat alkarima an Allaha qad amara Nuuxan an yundira qawmahu wa yuxadirahum min cadaabi, fastajaaba Nuuxun li amri rabbi wa aclana fi qawmihi dacwatah wa amarahum bi cibaadati llahi wa taacatihi wa taqwaah. Yonent Yàlla Nuux alayhi salaam dañu wax ne ku rafetoon kàddu la, ndax Yàlla dafa wax yonent bi ne ko: ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawcidati alxasana, maanaa woowal nit ñi, teg leen ci siraatal mustaqim, waaye nga def ko ci xam-xam bu am njariñ ak waaraate yoo xam ne yar ak tegg na koy lal. Ndax loolu dafay tax ñi ngay woo sawar ci déglu la, sawar itam ci topp la nga leen di digal. Ñu gis ne itam yonent Yàlla Nuux ci uslubu wooteem ku amoon yar la, ku amoon yërmande ca ñamu doon woo leen, donte sax ñu jubadi lanu, dafa amoon yërmande ci ñoom, ci ni mu doon waxeek ñoom, bëgg rek njubug Yàlla gi dugg ci seen xol. Moo tax mu taxawoon nekk seen doktooru baatin, di leen wax fi ñu war a jaar ba mën a jubóog seen borom, ndax nit ñi Yàlla yónni woon, yonent Yàlla Noox, dañu toggoo ñaawteef bi gën a rëy, mu di bokkaale, ñaawteef bi nga xam ne Yàlla nee na duma ko jégale mukk. Mën naa jégale bàkkaar yépp ba mu des bàkkaaru bokkaale. Moo tax yonent Yàlla Nuux, Alquran nee na wax na aw nitam ne leen jéggalu leen seen boroom. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yajcal lakum jannatin wa yajcal lakum anhaara. Maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara wa qad xalaqakum atwaara. Alam taraw kayfa xalaqa Allahu sabca samaawatin tibaaqa wa jacala alqamara fiihinna nuura wa jacala alchamsa siraaja. Wallahu anbatakum min al ardi nabata thumma yuciidukum fiiha wa yuxrijukum ixraaja. Wallahu jacala lakum al arda bisaata litasluku minha subulan fijaaja. Yonent Yàlla Nuux alayhi salaam wax na aw nitam ne leen jéggulu leen seen boroom, ndax Yàlla ku sawar ci jéggal jaamam la bu ko tooñee. Su ngeen jégguloo Yàlla, yursili samaa aleykum midraara, dana tawloo asamaan ba dootu leen amati bekkoor, ci naataange rekk ngeen di nekk. Xamuloo ni nit ñi bu fekkonte ni ñii mooy ñépp ngi jéggulu, bekkoor du am. Waaw, ndax ñett ñëw nañ ci yonent bi, ku ne tawat ko soxla te seeni soxla bokkul. Kii daa ñëw nekkul suñ dëkk dafa bekkoor, dama bëgg nga jox ma ñaan goo xam ne moom lañuy dëkkee ndax bekkoor bi dañ, naataange ñëw. Yonent bi ne ko su ngeen demee na ngeen sax ci astaghfirullah te ngeen bari lu ngeen koy def. Am keneen ku ñëw ne ko man daal sama wërsëg dafa yaatuwul, sama wërsëg yaatuwul, dama ñàkk daal ba mu ëpp, ma bëgg nag nga jox ma dog bu may zikar pour sama wërsëg ubbeeku. Yonent bi ne ko saxal ci astaghfirullah, boo ci saxee Yàlla dana ubbi sa wërsëg. Moo tax ñu ne ku sax ci astaghfirullah Yàlla dana la may wërsëg, te itam foo ko foogee foo ko foogewul, te itam njàqare boo nekk Yàlla mën na la ko dindil. Am keneen ku ñëw, benn jigéen di ko mën kat am doom daf ma të, bi ma séeg léegi daal aw ma doom, ma bëgg nag nga jox ma dog boo xam ne su ma ko saxoo mën naa am doom. Mu ne ko saxal ci astaghfirullah. Kon ndeke astaghfirullah ki koy wax mu dëggu ci xolam mën na koo jural ñetti njariñ. Bu dee waa dëkk bee koy wax mën na leen jural naataange, bekkoor dandu. Su dee ne yow yaa koy wax mën na laa jural itam ak koom-koom, ñàkk daal di dandu. Su dee ne itam ki nga xamante ni dafa amul doom te bëgg ko, bëgg njaboot, bu saxee ci astaghfirullah Yàlla mën na ko may njaboot gu barkeel. Moo tax yonent Yàlla Nuux itam ne leen kon istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Tilim ngeen lool ci bàkkaar waaye jéggalu leen Yàlla, Yàlla ku sawar ci jéggal jaamam la. Su ngeen ko defee yursili samaa aleykum midraara, Yàlla dana leen jox naataange. Wa yumditkum bi amwaalin, Yàlla dana leen tëbb alal ju bari. Wa baniina, dana leen jox itam ay doom yu tekki. Wa yaj'al lakum jannatin, Yàlla dana leen may itam ay tool yu naat. Wa yaj'al lakum anhaara, dana leen may itam ay dex yu fees del ki jën. Waaye nga gis ci waxinu yonent Yàlla Nuux mu mel ni dafa yërëm aw nitam, bëgguñu ñu lakk ci safara. Mu ne maa lakum laa tarjuna lillahi waqaara. Waaw, lu tax màggalu leen Yàlla, màggal googu fegal leen mbugalu safara. Waaw, parce que Yàlla boo ko yëgulee bu ëllëgee moom mu mbugal la, waaye boo ko yëgee yëg googu nga koy yëg di ko màggal, Mooy tax musibam àllaaxira sori la. Yonent Yàlla Nuux ne xool leen seen boroom fi mu jaar ak yéen, ndax moo leen sàkk ba ngeen amul woon, ndax lu jiitu ngeen di ñëw ci àdduna fu ngeen nekkoon? Yaay kan? Foo nekkoon lu jiitu ngay ñëw ci àdduna? Ndax yaa choisir ñëw àdduna? Ba nga ñàkkee, Yàlla la jële ci ñàkk indi la ci am. Ba nga amee itam, jàppal ne toq ndox nga woon bu nekkoon ci sa ndiggu waajur. Toq boobu Yàllaa ko sàmm, ndax bu du toq ndox mëniyu bu ne mooy nekk nit. Déedéet, ba dina toq mëniyu bu tuuru sànku. Yàlla sàmm la nag nga di toq mëniyu ci sa ndiggu baay. Yàlla sàmm ko ba mu dugg ci sa ruxumu waajur wu jigéen fi qaraari makiin. Yàlla sàmm ko fa mu nekk toq ndox ba dikki nekk lumbu deret, mu topp lumbu deret ba ba mu nekk suuxu yàpp, mu topp ko ba mu nekk yax, mu def ca yàpp, muure ko ak der, yettal la bët ba nga mën a gis, xàmmee lu bula ak lu weex, xàmmee lu rafet ak lu ñaaw. Mu bëttal la bakkan, def ca ay jumtukaay yooyu xame xet gu neex ak gu naqari. Mu yettal la gémmiñ, xartuñ yi ba boo xiifee mën a lekk. Mu dugal ca bëñ pour yi dëgër te nga bëgg ko lekk, mu baax ci sa yaram, sa bëñ yi mën koo, dégg nga, dëbb ba mu mokk. Mu dugal ci yow ay poche yoo xamante ni sol na ci ay liquide, mu di espèce su taflit yi nga xam ne mooy kaas lekk gi, la ca dëgëroon yépp nooy mën a jaar ci sa purux. Mu def ci sa yaram ay machines yoo xam ne la ca bon yépp danañ ko génnee, la ca baax mu bàyyi ko mu ànd ak sa deret. Loolu def ci yow dund, nga am jàmm, mën a doxi say soxla. Yonent Yàlla Noox ne leen: seetlu leen seen borom boobu, xalaat leen ci ay mbiram, ndax moo leen bind, kooku ngeen war a jaamu. Moo tax mu ne waqad xalaqakum, bind na leen moom Yàlla, atwaaran, dégg nga, étape par étape. Jëlale naa sax seen bopp, waaye génn leen seen bopp ngeen xalaat ci seen environnement. Xool leen asamaan si leen tiim. Alam taraw, xanaa gisu leen, kayfa xalaqa Allahu, naka la Yàlla bindee, sabaa samawaatin, juróom-ñaari asamaan yi, tibaaqan, ñu di ay étage yu tegaloo. Waaw, asamaan bi ñu tiim am na beneen bu tegu ci kawam, booba am na beneen bu tegu ci kawam, ba ca asamaanu juróom-ñaar. Wax neen ne foofu la Baytul Maamuur nekk, fa la àjjana nekk, fa la safara nekk, fa la itam Sidratul Muntaha nekk. Kon seen borom boobu, bu ngeen xalaatee ci ay kéemtaanam ak tegtali dooleem, mën ngeen caa amee ak ngëm. Wa jaala alqamara fihinna nuura, Yàlla moo def weer wi di làmp bu nga xamante ni mu ngi ko sànni ci kaw asamaan si, ngeen ciy leerlu. Wa jaala shamsa siraja, mu def itam jant bi mu di projecteur boo xam ne su tàkkee aajeetul benn làmp di tàkk, ndax leeram nga dana mëdd gox yépp. Da ngay xool ñaata jant ñooy feeñ ci guddi gi, mu di ay biddiw yoo xam ne Yàllaa leen bind, waaye benn jantam bi bu xasee feeñ ci bëccëg gi mëdd na leer yépp. Loolu itam lu jara xalaat la. Su ngeen ci xalaatee, yéen sama nit, amaana loolu dana def ci yéen ak ngëm. Xool leen suuf si ngeen nekk di fi dund. Kan moo bind suuf si? Ndax da ngeen a fekk ay tubaab yuy defar suuf? Déedéet. Waaw, boroom xam-xam yi li ñuy foor foor yépp ci matérielu Yàlla rek lañ doon liggéey. Waaw, créé wuñu dara, dañu inventé. Kon wallahu, Yàlla, jaala lakum, moo leen bindal, al arda, suuf si, bisaatan, mu di berceau. Yàlla moo bind suuf si mu di berceau, ngeen mën ci dawal seeni oto, mën ci dawal seeni bateau, Mën ci tabax seeni kër. Li tasluku, pour ngeen mën a sóobu, minha, ci suuf, subulan, ay yoon, fi jaajan yu yaatu. Waaw, Yàlla moomu leen defal loolu. Su ngeen jaamoo keneen, sant keneen, bàyyi ko, dana ko naqari. Looloo tax mu yebal ma, ma ñëw ci yéen pour di leen waar. Kon nga gis ne yonent Yàlla Noox mu ngi doon wax wax yu yenu maanaa ak aw nitam pour convaincre leen rekk pour ñu mën a tegu ci siraatal mustaqim. Kon fa fi hadihi al ayat yatadarraju Nuux maa qawmihi fi wasaa'il al iqnaa wa yantaqilu bihim min wasilatin ila wasila min ajli al wusul ila shaati'i najaat, fa huwa yunaadihim an yatlubu almaghfira min rabbihim alghaffar, liannahu huwa alladi yamliku almaghfirata duna gayrihi, walan takuna almaghfiratu illa bitaqwa Allah wa taatihi. Summa yubayinu lahum anna taacata Allahi asaasu alxayri wannicma min mawla annicam alladi yamliku xadaa'ina alraxma wa mafatix arrizq. Ñu ne yonent Yàlla Nuux bëgg na aw nitam tegu ci siraatal mustaqim, bëgg na itam ñu teere ji ca tefesu mujj ga, mucc ga. Loolu taxoon mu sàkku ci ñoom pour ñu baril lu ñuy jégalu Yàlla. Looloo taxoon itam mu leen di xëcc jëmaleen ci ragal Yàlla ak topp ko, ndax fondement yiw ak xéewal mu ngi aju ci ragal Yàlla ak topp ko. Wante position waa kër Nuux yi naka la gannaaw bam leen wooyee jëme leen ci siraatal mustaqim ak wax yu jekk yi mu wax, ñoom naka lañ ko gise? Lakin hadihi daawa alxaalisa almumina lam tajid aadaanan waaciyatan wala quluban mumina, bal wajadat aadaanan summan wa quluban kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Ñu ne woote gu sell gi yonent Yàlla Nuux doon woo aw nitam, moom de ngéeju woon na ay nopp yu gëm déglu ko, nopp yu xel lu te am xel. Wante day nopp yi ko doon déglu nopp la yu nga xam ne gëmuñu Yàlla, ndax dañoo tëx ci dégg lu baax ak yiw. Xol ya ko waroon a taataan wow nanu komi xeer. Moo tax yonent Yàlla Nuux sax na ci aw nitam diir bu yàgg, di leen woo guddeeg bëccëg,